Man de bëggoon naa ñu waxtaan.
Lu xew mbaa jàmm?
Waaye jàmm ak salaam la. Ndax li nit ñëpp di jëwee, man def naa bu ñu bokkee kër gi nga nekk sama nawle du jigéen, war naa toog waxtaanee kook yow ak nu mu metti metti. Koñ beeg kër geeg ñëpp ñu ngi naan dañoo xëy rek gis la. Xamuñu fu la Alaaji takkee, yëguñu fu imaam xutba.
Ndeysaan.
Mu jaaxal ñu torop, ma bëggoon nag tey nga wax ma.
Sa tur bi sax naanati la? Adja Dior, ok.
Adja Dior.
De un, ay xale ngeen. Sama sëy dafa kii ci seen bopp. Dégg nga. Deuxièmement, Alaaji daf ma takk fi ma war a takkee. C'est normal nag, parce que da ngeen xëy xëy rek gis ma. Man la dama cher, sama dara du siiw. Yow depuis combien de temps nga ñëw ci kër gi?
Ni ma nekkee xale ba sa sëy nga war cee war a mën a bañ a melew, noonu nga nekkee mag nga war a mën a méfier wu ci sëyu xale.
Non, c'est juste une question parce que dama la bëgg a wax depuis kañ laa xamante ak Alaaji. Moo tax ma bëgg a xam yow ñaata at nga def ci kër gi.
Man moo fi amee un an ci lay yem.
Un an. Je me suis mariée avec Alaaji il y a de cela 3 ans.
Lan?
Ana ki jaay bi?
Yeah, saa non daa génn léegi rek ñaan wala fi bàyyi.
Mais li ma xëddee démb gee kaana gi dafa bari.
Wala moom koor bàyyi.
Xam nga nag koor mënu ànd ak biir bi daw quoi.
Wax nga dëgg quoi, koor gi nag bàyyi damay sonn quoi.
Naa de. Ok, bu dikkee waxal ma ko loolu.
Non, bu ñëwee naa ko wax, mais pardon waaye 2 minutes rek ñaan du yàgg. Du yàgg.
Booy loo ko war a doyee ngeen.
Non, 2 minutes du yàgg.
Ah, ok, nice.
Loolu laa tardé rek bàyyi Gars, est-ce que xam nga si fans laa yow bàyyi. Ba xamee woo bàyyi si stade bi tribune yi nga may yëngal. Yow boo téyee bal tribune yëpp ay jóg bàyyi bilaahi.
Ay teg nii baay.
Non, da ngaa war a signé pro de sa waay.
Non, loolu moom léegi léegi ndax jamono ji mu toll.
Non, loolu rek la gars yi di xaar instant bii nii bilaahi.
Non, Marseille, Marseille ou rien.
Ah, marché ah. Non, équipe bu baax bi nga jëm nga bilaahi wallaahi.
Marseille laa jëm. Yàgg na.
Non, day am sax bàyyi.
Yow na.
Mais nag en fait sa waay, est-ce que am nga copain yoo xam ne ñu ngi kaaw wala ay branlo yooyu noonu gars?
Yii, loolu laa bari.
Ah.
Ay bravo nii, ay copains yi nekk kaw. Loolu laa bari.
Yow rek yaa mën a jàppale nag sa waay. Instant bi maa ngi si aar bi gars, si rab bi 6 ans mënul fay. Bilaahi, 6 ans maa ngi si mënul fay gars. Jàppale ma rek sa waay ma teg ci aar bi.
Non, du fay.
Lu may wax ni yow.
Du fay. Kon yow ba tey yaa ngi ci lii xàddeegoo.
Waaw, lu may def ba lu tax may xaddi?
Dégg nga loolu? Loo wax? 3 ans man ak Alaaji biñ marié woo ak léegi. Xam lu tax xamoo leen ma? Ak lu tax gisoo leen ma? Daf ma gëm la woon que ni amul benn jabar, amul ay doom. Takk ma di ma fekk suñu kër. Ba ma découvrir ne Alaaji am na jabar, am ay doom. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma dégg ne jabaram dee na. Ay doomu jabaram samay doom lañ.
Mais boo yow sa yëpp si boo bu ñu waxantee dëgg, yow booy da ngay yow booy jabu rappeur. Yow booy mbalax maan nga may gën a nduru.
Xool gars, voilà, xool ma sa woote ay mbalax maan mooy la may rappeur nga ay mbalax maan. Wax ay mbalax maan de sa waay.
Mais ni nga sol nii en général mbalax maan yi ñoo koy sol.
Tey na lool. Sa waay, dama am sama soxla wax la ko, boo mënee fajal nga fajal, boo mënul fajal sa waay mooy loolu quoi. Nga seey nga.
Léegi yow sama booy nga kaa ma wax la léegi question.
Waaw kay.
Xam nga la nga xam yow la nga war a def.
Waaw.
Booy da nga war a wuti métier. Xam nga wutuloo job quoi en fait.
Métier la lu métier.
Magum jëm nga, doo xale bu ndaw.
Yow li sa métier yow football.
Non, man maa ngi football. Maa ngi xëy chaque jour di football every day.
Ay football. Man maa ngi si texte yi chaque jour. Affaire yi war a fay.
Lii métier la.
Métier la kay pour man.
Yow 6 ans nga nekk ci lii mënoo see tekki.
Yow ñaata at nga def si nawetaan, ñaata at nga rey si nawetaan yow mënul fay ñaata at?
Man 5 ans laa football ay seen attaqué.
5 ans, benn at laa la ëppale. Ñoo yam rek sa waay.
Waaw, yow loolu nga gis yow.
Laa gis.
Waaw, moo la am problème. Feeg yaa ngi ne fii di sa yow lii rim la. Booy yow booy da ngay sonal sa bopp.
Waaw, comprendre rek. Saa yow ba tey xanaa doo julli yow koor gi, xanaa doo julli si koor gi yow ay xooteeku la nii nii. Affaire nay sadik waay, ay xooteeku la affaire waay, affaire yii nii booy lan ñaan.
Booy yow.
Gis nga benn mbir boo réeree. Gis nga Daawda laa gën a bëgg. Ñun ñëpp laa yemale, aw ma xàjj ak seen. Ba ci yow mii noonu laa defee sama biir xol. Ndax doom nga te place doom ngay toog ba faaw.
Dëgg lu neex.
Waaye li ma jaaxal mooy
Wolof Njaay dane Lu feeñ lu nekk ci xol day feeñ ci kanam, te boo bëggee ginaar dangay bëggaale cuuji. Yow sa mbëggeel dina ma jaaxal. En tout cas, de toute façon, man bëgg nga ma bëggoo ma amul problème. Waxtaan la woon ak dialogue, nga jox ma ma delloo. Waaye gis nga li ma la wax fii ci salle bi, fii la yem, jàppalu ma la ci dara. Pas de rancune, 0 1. Maa ngi dem.
Toogal, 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 toogal. Boo demee day yomb doom. Gis nga man du ma joué mu ko indo di dawal kaboy. Bul yaakaar ne dama am ci kër gi di gënalante kenn, gënalantewu ma fi kenn, ñépp laa yemale. Te lenn lu tuuti ma wax la ko, yow lan nga gis ci Ablaye ba koy sëyal? Gis nga Ablaye ni mu mel.
Ma daggal. Waaw, tunga la teew ñu nataal, maa ngi nii. Ma ni ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen, borom tool bi ñëw na. Ablaye bonul, góor la comme góor yëpp. Te fii lu bon boo ko sànnee beneen bon dara du baax. Ku ko defar mu baax, ki muy àndal pëccëg moo ko yàq. Waaye man nu mu mën a mel rek noonu laa ko bëggee. Tooguma ba mu naqari ma dem, mu neex ma ñëw pour jël place comme li nga wax rek, kaboy indo.
Day da toogal, toogal, toogal.
Xool, dama amul sa jot.
Da ngay toog dem. Leen laa lay xamal. Gis nga ni ñu laalee Ablaye mu metti sa xol bi, bineegar ko ngay tëf tëfi. Noonu laa bëggee ngeen bàyyi sama jëkkër ji te ngeen bàyyi ñu ñaar ñu sëy suñu sëy. Est-ce que yaa ngi dégg? Pour ta gouverne nag, gis nga Alaaji li mu yor moomu ko. Reetaanal ndax xam naa ne ça peut te paraître un peu bizarre. Alaaji ci man lay rootee. Kon xam nga ne kër gi ak xaalis jaaxaluma.
Gis nga sa secret géej la, su ma la ko doon nettali pot rek laa ci tànk, man duma yow.
Demal nga toog.
Te lu teew taxaw daa yàggul, gone gi dina la leeral ba nga leer nañ.
Dina leer, waaye damaa bëgg ngeen xam ne Alaaji am fi tus. Fii lu fi nekk may borom, kër gi may borom. On verra bien.
Soxna si, naa def?
Ndeye Modou, ça va?
Waaw.
Bien.
Man nag li ma jaaxal si tur bi laa mën a jàpp fenn.
Penda.
Ah ndeysaan, Penda. Ah, ni nga waxee Penda bi dafa neex. Penda. Penda.
Kër gi koo yaakaar ne kookoo tane, kookoo gën a dof.
Ah, Penda nag man du ma dof.
Yaram yëpp.
Sore naa dof na, xool ma bu baax.
Ablaye ak Bousso sax yaa leen dof.
Ah, ma defar waat sax génne dangaa ji. Naka koor gi?
Ça va, ñu ngi ci kawam.
Ni ngay wooree.
Ah, fu mag rek.
Li moo tax Alaaji ni kenn gisatu ko, déggatuma ko de.
Bàyyi jàmbur.
Waaw.
Ah, xanaa fi ma war a gisee.
Ah.
Yow am nga jabar?
Bonne question. Yaa nga doon damay jàng français fii. Lan may kii ABC laa tàmbali woon. Ah yow. Nga ne waxuma ko sama jabar, yow Alaaji nga ne fu mu la takkee, fu mu la takkee laa bëgg a xam.
Xanaa fi ma war a takkee. Fa la ma takkee de, ñëw.
Jàkkay Baye Moussa wala jàkkay Baye góor du dëkk ba de.
Man damaa dëkk dëkk bi ma fay takkee.
Ah, ñun noonu ñun ñu dëkk dëkk ba dañoo neex dëkk dëkk sa dëkk ba laa la wax, waxuma la loolu. Fan dëkk ba? Yow di nga dem dëkk ba.
J'ai peur. Ma dem seen dëkk boobu ñu lekk ma.
Ak yow it, ak yow it peur.
Xalaatuma ko.
Ak yow it peur. Peur, peur mooy lekk.
Waaye léegi dafa am yow loo bëgg.
Waaw.
Léegi waxal li nga bëgg ndax mënuma boole woor ak sonn.
Waaw, xam nga nag yow macha Allah. Nga kii sax ah ci.
Waaw.
Alaaji. Alaaji bëgg na ko. Alaaji ndiggam baaxul de.
Alaaji su ma ko bëgg woon naa jóge sama kër ndey ak sama kër baay ñëw toog ci këram bi di ko sëyal.
Waaye ndigg li baaxul.
Bëgg naa.
Am nga Alaaji, Alaaji kii bi fonctionné wu.
Déggoo ma de, ni mu ñàkkee fonctionné noonu laa ko bëggee.
Ah léegi oui, ma yow lan nga gis si Alaaji sax te man mii ma nekk xoolal, ah xool ma, xaaral ma jóg wane la. Xëy na la ndaanaan kullu fàttali ndaanaan ak yi. Ah gis nga ay xool Alaaji ak gàttaayam bee nga dugg si Alaaji.
La mu gàtt ma sax. Wala déggoo loolu.
Maanaam damaa dégg xale naan je t'aime te bambara naan mbiifee, bambara ak dëgër wax mbiifee.
Waaw, man Alaaji je l'aime.
Moi.
Lem Alaaji du lem de.
Sama kii bi.
Man je
Match Sénégal bi daa war a tàmbali ni.
Jugal.
Yow Pëccoo, su tee gis nga damm sama loxo bi.
Maa ngi jégalu de.
Kii wa ngi ñëw di ma doxal.
Ah yaa.
Yow nga ñëw bëgg a damm sama loxo bi. Yéen lan la?
Sénégal ñëw leen astafurlah innama laa ilaha illallah subhaana rabbika rabbil izzati.
Man naka jekk booba la gisee nga jógee dëkk ba ak caga.
Subhaana rabbika rabbil izzati. Subhaana.
Mais lenn dong laa lay wax.
Lii la kii mën a fen.
Lenn dong laa lay wax.
Kii mën a fen.
Sama tata adoole bi moo tax ma daal di kii, dama doon seetaan télé, jékki-jékki dégg la ngay doxaan kii, dinaa la booleeg sama nijaay Alaaji.
Kii moo mën a fen.
Waaw, ni ko sama nijaay Moodu dafay nokka doxaan tànta.
Xool xool tëj bunt bi.
Buntu bi dafa tiit ba tëju.
Ah yow Ah taxawal léegi, taxawal yow léegi, yow tànta, yow léegi yow lu tax ba mu la doxaanee nga cëpp?
Dina ti ndax ay duulam. Nga nangu. Astafurlah doxaanu ma ko.
Pëccoo, yab nga ma de. Yaa ngi may pénétrer nag te duma sa moroom.
Fenêtre ana fenêtre bi nee nañu.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Man dama lay laaj.
Xam nga lan laa bëgg? Ngeen régler seen bopp ci baara bay gi balaa mu ko tambale ndax attanoo leen ko.
Xam nga tànta, macha allah, car macha allah, da ngaa rafet, rafet nga trop. Man mii sax yow raada wee, yow mënoo noppi yow.
Dog nga. Ak yooyu raado yooyu dog nga sa nijaay laa. Dog nga.
Xam nga lan mooy wax ji?
Doxaan nekk fi di kii ni ay.
Doxaanu ma ko, dama ko doon yedd ndax li ko nit ñi waxal.
Xam nga lan mooy wax? Xam nga lan mooy wax? Déglu ma.
Waxal.
Xam nga lan mooy wax ji? Li tuuti te bariwul. Ngeen jóg yéen ñaar ñëpp génn saal bi abal ma ci biti.
Fii sama maga ko moom. Fi laa ni rig maa
Man moom garaawul, dama koy dem boole ci sama nijaay ak nijaay.
Yéen ñaar laa bëgg. Dama ne yow am kii bu mu la romb, bu mu la raw.
Nijaayoo.
Dugal topp ci pëccoo.
Nijaay.
Mën a fen ba bëgg a dee.
Dugal topp ci pëccoo.
Ñuy fenalaate naan maa ko doon doxaan. Ñu fay gis doxaan fenkat bi nga doon.
Da ngeen a xam li leen di yor.
Fenkat bi nga doon.
Waaye ay boo leen xamoon li ma xam.
Ay fen nga xam ne mooy sa leçon daal. Fenkat bi nga doon.
Di ngeen ma maytu bu baax.
Fenkat bi nga doon yow.
Bu yeboo maytu ba sa loxo yooyu di mel ni
Fenkat rek mën a duul ba bëgg a dee. Xaw ma fu la jëlee sa xonkaay mel ni tamaate. Xanaa ji xaw ma ab dëmm la fi ne xaw ma jinne noo ko nga doon.
bu yeboo de. Waaye li ma gis wala ni génn kër gi da leen di bett. Da ngeen a jàpp ne Alaaji moom moom kër gi. Da ngeen a yaakaar dama fee ñëw pour récupérer alalam. Sama alal laa ñëw récupérer si.